Mooy bi nga def ni di waat.
Non, déclaration.
Wala avant waat bi la.
Waaw.
Ok.
Mais xam nga, soo xamee fi nga jëm, te li ngay wax fortu woo ko, li ngay wax da nga koy ñimee.
Déclaration bi mooy da mooy jóge naa ci Balla Gaye, léegi Modou Lo laay jàppale.
Waaw.
Loolu indi coow.
Looloo indi coow li.
Ok.
Te Balla taalibeb Serigne Touba la, man taalibeb Serigne Touba la. Ñoo mburoog sow lañ. Ku rafet xol la. Billaahi wal kitaabi. Nañ ko ñaanal Yàlla rek.
Nga jóge foofu après.
Bi ma jógee foofu, suñu borom dogal. Yves, man yàgg damaa indi mbër, musuma wàcc.
Musoo wàcc.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Da nga koy indi rek dem toog seetaan.
mbër yu siiw yu mag.
Ama Baldé.
Déedéet. Mbër yu mag yu siiw. Combat yu ma leen indi, dañuy daan.
Te yow ci kaw ngay toog.
Non, am na yoo nga xam damay wàcc sax toog ci handicapé yi.
Ok.
Te kenn do xam ne maa ngi tukkal dëkk bi.
Nga toog fi nga toog.
Billaahi wal kitaab bi, li ñuy wax bërigo bu feesee du yëngu. Man dañ maa forcé ma wàcc ci biir géew.
Te bëggoo woon wàcc ci biir géew.
Lac de Guiers Papa Sow. Lac de Guiers Papa Sow. Non, Lac de Guiers Modou Lo bi muy yàqu. Bi muy yàqu.
Waay, bi ñu leen séparé après.
Boobu wax ci ay kii nii bariwul. Non, bi drame bi am stade Demba Diop.
Ah ok, waay. Te ñu waroon bëree, mujj ñu bëree. Waay.
Am na ci koo nga xamante ni tey bëgguma ko sax tudd. Sama nit la. Manager bu mag la. Di jàppale ay nit yu baree baree bare ci wàllu dooleem. Ma woo ko, ma ne ko déw ba mu wuy ma, ma ne ko lambi Modou Lo.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers du am. Parce que menn mbër mi gis naa ko ay dee yu bari am ci ñi ko topp ci car rapide bi. Mu ne ma nga ne, ma ne ko waaw. Barke salaatul fatiha. Ni ma ko waxee boobu noonu la amee. Ñu bàyyi. Yàlla suñu borom dogal nag ñu laaj ma ci combat Eumeu Sène
Modou Lo. Boo fekk commencé nga liggéey ak moom.
Waaw. Ma ni leen bu àndeek dogalu Yàlla, Modou Lo dina ko dóor mu daanu.
Da nga ko seetoon avant.
Gis naa ko ba yàgg. Ma ni leen billaahi wallaahi tallaahi, Modou Lo dina ko dóor mu daanu te toog plateau. Ñu ni kii dafa dof, ma ni leen bisimilah.
Waaw, dañ naan kii moom est-ce que wér lu ne léegi nga ko de.
Waaw, nañ bàyyi Bañ bëree ba noppi. Ñu ñëwaat stade. Medoune Diouf dëpp ma micro, ma ne ko buñ bëree ba noppi tey maa man ko dina bari ñu rus. Maa jàpp ci loxoom njuga ja ban àgg ci encercle, ma ne ko Eumeu Sène fii lay daanu. Combat bi ma ne ko 7 minutes lay diire. Modou Lo dóor ko mu daanu. Ban ca jógee ak tey sac bi combat am taxawee ba léegi. Sëriñ leneen woon nit ñu ci bari dañuy tapale.
Taf yëngal.
Bi ne diw ak ba comme ñu ne Ama Baldé ak Modou Lo. Heure bu ñu waxee ma leen gisaguma fu combat bi amee. Heure bu ñu waxee ma leen gisaguma fu muy amee. Ba mu taxawee léegi, heure bu ma waxee ma leen gisaguma fu mu amee. Sëriñ su bari di génn di wax ni combat bi nii nii, man leen ñoom ñu koy wax xanaa kon amuñu gis ki combat boobu amagul. Bu waree am, buñ ma laajee dinaa leen wax combat bi day am.
Léegi nag taxaw na la 5.
Waaw.
Ba léegi gisaguma mu am.
Ba tey nii.
Novembre bii ni ñu jëm nii.
Man masi la. Ba léegi gisaguma mu am. Gisaguma ko.
Modou Lo Ama Baldé.
Gisaguma ko. Jàppal li ma la wax, gisaguma ko. Su ma tëddee guddi gis ko, ma di ma woo la ne la gis naa ko. Man du ma fen ku Yàlla bind.
Mook Ama mooy njëkk avant mook Boy Niang.
Déggoo li ma lay wax nii.
Le 5 novembre.
Le 5 novembre.
Déggoo li ma lay wax nii. Gisaguma ko. Wulli.
Kon combat mbaa dina amati.
Non, dégg Déglul, dama lay wax benn mbir.
boobu.
Déglul.
Jaare fi bàyyi bëre.
Déglul, déglul, déglul.
Déglu ko.
Xulil xaqa walaw kaana murran. Gisaguma ko. Bu ma ko gisee, yow xam nga, man xam naa, dinaa la wax ni muy demee.
Di nga ko
Mais combat boobu léegi Baye Ndiaye moo ci ànd ak Luc Nicolaï.
Ok, pour tëgg ko Modou Lo Ama Baldé.
Yves.
Ok.
Dinaa la faram-fàccee lu am solo.
Ñoo alliance actuellement.
Gis nga nit, da nga ko war a leeral ba leeral ko bisam.
Moo tax ma bëgg tey ñu am lu
Maanaam ba leeral ko bisam, soo ko déggee man la bisam. Maanaam promoteur bii tëgg làmb dafa war a am sëriñ buy mën a gis ba wax ko bis ba.
Bu fekkee day am nam war a amee ak nam war a demee.
Promoteur dafa soxla loolu.
Bu baax. Maa ngi nuyu Serigne Ndiaye bi ànd ak Modou Lo au passage.
Serigne Ndiaye benn, waaw.
Xanaa xamoo toll woon na Eumeu Sène buy dem signature. Moom ak Modou Lo, damay woo Serigne Ndiaye. Ni ko Eumeu Sène yéene nangam lay sol.
Moom lay génnee këram ñëw.
Billaahi wal kitaabi, ba bi muy yéeg ci pont, ma ne ko na ngeen def attention, Eumeu Sène ci kaw pont bi lay jaar, te lu ci nekk damay tëdd, saa borom Yàlla won ma ko.
Da ngay tëdd, affaire di ñëw.
Yves.
Affaire jinne la wala lan la?
Non, du jinne. Jinne beneen dimension la. Sëriñ si naan dañoo ay jinne, nañ ko bàyyi.
Ay 313.
Amul.
Bëri na de loolu.
Amul.
313 jinne.
Yooyu ay Déglul, ay kàcc la.
Ay 600 jinne.
Ku Déglul, ku ci gis jinne da ngay jumme. Xale bu ci juddu. Yow ñi koy wax ñëpp, genn wàll gi maguñu leen wala yow yaa leen mag.
Dëgg la de.
Diggante bi ñu fi jàngee ak bi ñeneen fee peegu xam-xam, yenn xam-xam yeeg yooyu. Damaa am ay jinne, sama kii ñoo may def lii, ay faux problème la.
Donc yow da ngay toog muy ñëw.
Da ngay Suñ borom di la ilxaam.
tëdd, Yàlla won la.
Wala ngay listixaar, saa borom Yàlla di la won.
Muy leer.
Muy leer nañ, ngay xam ne lii ngay gis nii, nii ak nii lay demee. Mais ay jinne, man su ma giseen jinne dootuma toog di ñaanal ku Yàlla bind.
Lu tax?
Dama ko wax li mu bëgg, mu defal ma ko.
Nga pare ci.
Ma pare.
Mais laataa loolu it, sëñ bi, am na peut-être balaa ñuy dem ci làmb yi sax.
Ayca.
Mais am na lu garaaw, man peut-être xaw ma da ngeen cee waxtaan ba pare moo tax delluwu leen ci. Voilà, nooy bàyyee Balla Gaye.
Dem ci Modou Lo.
Modou Lo.
Adversaire am.
Non.
Ñaar ñi nga xamante ne Waaw.
Question bu garaaw nga wax. Doxalal.
Man ñaar ñi nga xamante ne derby la. Li ñuy wax Real Barça.
Waaw, xam nga nag foofu dinaa la ci leeral tuuti.
Balaa nga may leeral loolu sax.
Waaw.
Lan moo la jotee ak Balla Gaye?
Ba nga bàyyi ko.
Non, xam nga.
Parce que wax nga Balla Gaye.
Rafetal na fi daal diggante moom Balla Gaye, waaw.
Nga affaire yooyu
Balla Gaye dara xewul. Lu dul weesu jàmm ak salaam. Xam tax dara xewul lu tax jàmm ak salaam? Taalibeb Serigne Touba la. Di ko rafetub xol. Balla Gaye ak jëmmam kese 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 rek doo am ak nit problème. Mais ñépp ñu ko doon yàqal, benn par benn Yàlla dina ko leeral.
Balla Gaye ak entourage bi.
Ci ñi ko doon yàqal, kenn ku ci nekk ak xol bi mu doon demee ci yéen moom, Yàlla dina ko leeral benn par benn.
Mook Fils de Balla de temps yi moom doxul.
Non, yooyu moom.
Seen diggante la lool.
Ñooñu moom, loolu moom.
Mais yàqal ci ban côté? Parce que ku ne.
Non, maanaam soo déggee max la loolu. Balla Gaye, xam naa ci ikrim koo nga xam ne ku dëggu la, lu mu la wax dee moo koy dindi, muy Lamine Golo.
Ma entraîneur am bi.
Waaw.
Mais digganteem ak Lamine Golo dafa mel ni jamono yooyu.
Non, dara de non foofu de non.
Lamine du entraîneur am.
Non, Balla.
Nee na Lamine mënu ko.
Déedéet, Balla ak Lamine ñoo fa wandoo.
Ay copains lañ ñoom ñaar.
Ay morom lañ, nit ak moromam. Nit ak moromam. Mën nañuy waxante loo nga xam ni xañ na seen diggante. Mais Modou Lo, dëkk bi ma dëkk ak dëkk bi waajuram bu góor dëkk, ñun foofu la ñuy footballé nawetaan. Man suma yaay ji ma jur, taalibe Serigne Babacar Sy la. Daf ma topp di ma wax, di ma wax, di ma wax, di ma wax. Jour bi ma gisee ma def déclaration boobu, ñu won ko ko, daf maa woowu, xamal ma ni ma bi nga dalee def ba léegi yaa ngi door a def lu man neex ci sama àdduna. Fan su Modou Lo la bind ci kanamu bâtiment am, soppay Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan, kon yow sa yaay moo tax nga dem.
Yàlla seede na ko ak yonent. Xam nga lu tax nag? Dama leen ni woon roi des arènes dina dugg Kajoor ca ba muy bëreeg Eumeu Sène. Loolu ñun suñu fierté la. Modou Lo jaar tay jëm, jaar Kër Bakar, jëm Taïba Ndiaye. Ma dëkk Kër Bakar, Taïba Ndiaye nekk suñ communauté rurale. Loolu amul lu ko dàq ci àdduna.
Waaw, mais sëñ bi, seetlu woo ne Balla ci guddi yi mu toll nii, jamono yi nga koy jàppale peut-être neexoon na ci moom. Mais jàppoo ne guddi yi mu toll ci la gën a soxla moom.
Bi nga ko bàyyee. Ku ko jàppale.
Ku ko jàppale. Ci guddi yi mu toll nii.
Waaw, mais xam nga.